As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi kilifa jataay bi di Sëriñ Abdou Samad, di ko siyaar baax a baax, di nuyu itam mboolem kilifa yi ne ci barab bi yëpp, waaye di nuyu Sëñ Fàllu mi nga xam ne mooy coordinateur bi, di ko siyaar moom itam baax a baax, di fas yéene ñëw rek ànd ak yéen ci téere bi nga xam ne mooy téere Ibnu Asir, di téere boo xamante ni bii itam téere bu am solo la, téere bu bari njariñ la, boo xamante ni bii mi ngi tudd Al Mursidul Muin ala Daruri min Ulumi Diin, di téere boo xam dafa làmboo lépp lu jëm ci wàllu fiq ak lépp lu jëm ci wàllu tawxiid ak lépp lu jëm ci wàllu at tasawuf. Mooy ñett yi nga xamante ni bii moom la, mooy xaaji diine, mooy xaaji diine te Jibril alayhi salaatu wassalaam, Yàlla yónni ko ci yonent bi, mu xamal ko lan mooy imaan, lan mooy islaam ak lan mooy ixsaan. Boo demee ci Tasawudu Zubbaan, sëñ bi ma ngi fay leeral ne tawxiid moom mooy ruuxu diine, islaam moom mooy jëmm ji, ixsaan te mooy tasawuf moom mooy mbubb mi. Nga xam ne nit ki mënta ñàkk ñett yooyu. Nit ki bu amul ruu du dund, waaye bu amee ruu it mënta ñàkk jëmm, waaye itam bu amee ruu am jëmm it mënta ñàkk ay yére. Kon ñett yooyu la sëñ bi leeral ne loolu kon lu mënta ñàkk la ci doomu adama. Bu ñu waxee nag tawxiid wala ñu ne tasawuf wala ñu ne fiq, loolu ay matière la yoo xam ne ñoom ñooy mën a jàngale lan mooy dëgg-dëggi xaaji diine. Xaaji diine, imaan, tawxiid moo la koy jàngal, islaam, fiq moo la koy jàngal, ixsaan, tasawuf moo la koy jàngal. Kon yooyu itam du lu mën a ñàkk, ndax nit ki su amul imaan day mel ne amutug roo, bu amul islaam day mel ne amul jëmm, bu amul ixsaan day mel ne amut yére. Te nit ku am ruu am jëmm te solo yére génn ci mbedd mi, loola du jëfi doomu aadama. Noonu nag la ko sëriñ bi misaale. Kon ñu njëkkanteeg waxtu wi rek ngir tàmbali ci téere bi nga xam ne mooy téere Ibnu Ashir, te boroom tudde ko Al Murshidul Muin ala Daruri min Ulumi Diin, ala Daruri min Ulumi Diin. Yaqulu, dana wax, Abdul Wahidi, kay jaamu kenn ka, te mooy sunu Borom tabaraka wa taala, nga xam ne amul kenn ku dul moom. Ibnu Asir, mubtadi an, mbir mu muy aji tàmbuli, bismil ilahi, ci turu buur bi, alxaadiri, kay aji am kàttan. Kiy wax mooy Ibnu Asir, mu jooyal ay waxamit ci tàmbulee ci turu sunu Borom tabaraka wa taala, wax ne: alhamdu, mboolem xeeti canti, lillahi, ñel na Yàlla, allasi, ma nga xam ne, àllamanaa, xamal nan, maa la nga xam ne, kallafanaa, togg nanu, bihi, ci moom, minal ulumi, ci ay xam-xam. Sant Yàlla mi nga xam ne moonu xamal li nga xam ne moom lañ war a def, xamal nu loo xam ne moonu ko takliif.
Waaye xamal nu nu xam ko ba war koo mën a def. Yàlla moom mii moo yooyu ak cant. Salla, Yàlla na dooli xéewal, wasallama tam dooli ko musal, ala Muhammadin, ci Muhammad, wa alihi, ak i ñooñam, wa sahbi, ak i sahabaam, wal muqtadi, ak képp kuy roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla na Yàlla dooli xéewal ak wóolu ci yonent bi ak i ñooñam ak i sahabaam ak képp kuy roy yonent bi rek. Loolu Yàlla na Yàlla dooli xéewal ak mucc ci yow. Wa baadu, ginnaaw ba nag, fal awnu, ndimbal, minallahi, tukkee na ci Yàlla, wala sàkku ndimbal, minallahi, tukkee na ci Yàlla, almajidi, mi aji tedd. Fii nasmi abyaatin, ci way ay bayit yoo xam ne tufiit, dana jëriñ, lil ummi, ñeel ab ummi yi. Gannaaw ba nag danunu sàkku ndimbal ci Yàlla mi nga xam ne mooy aji dimbule, ci way ay bayit yoo xam ne dana jëriñ ab ummi, dana jëriñ koo xam ne man laa yaarifu al qiraa wala al kitaaba. Ab ummi mooy koo xam ne xamul qiraa, mënta jàng, waaye bu ñu bindee itam du ko xam. Kooku mooy ab ummi yi. Waaye ci gàttal daal, képp koo xam ne rek réere nga tawxiid, boo ko jàngee dana la ci dimbule. Ku réere fiq, boo ko jàngee dana la ci dimbule. Ku réere tasawuf itam, boo ko jàngee dana la ci dimbule. Waaye nag fii bu dee ci wàllu tawxiid nag, na nga xam ne fii aqdil asari maa ngi koy jële ci tawxiitu al imam Asari, ci mooy ci pas-pasam. Al imam Asari nag mooy Abul Hasan Ali ibn Ismail al Ashari, di ko xam ne boroom xam-xam bu mag a mag la, boo xam ne bu ñu ràññee la. Judd itam ci 260 ci hijriya, ma nga juddoo Basra, waaye faatu itam ci 324, ma nga faatu itam Baghdad ci Iraq. Foofa itam lañ ko denc. Nga xam ne 324 boo ko moyee ci 260 dana la jox 64 ans. Kooku ci pas-pasam wala ci tawxiidam lay sukkandikoo. Waaye itam di sukkandikoo ci fiq imam Malik mi nga xamante ne bii doy na sëkk rek nga xam ne imam Malik di boroom xam-xam ngir dëkk bi Sénégal, li ëpp ci boroom xam-xam yépp wala li ëpp ci kilifa yi wala ci Afrique, ci mazhabu Malik lañ tënku. Malik di ku ragal Yàlla, di boroom xam-xam bu mag a mag a mag, di ko xamante ni bii itam ku wegoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam la, ba Madina daawu fa sol dàll, waaye daawu fa war itam dàbba. Kooku mooy Malik alayhi salaatu wasalaam, Yàlla ko Yàlla dolli xéewal. Waaye itam ci wa fi tarixi al Junaydi as-Saliki, mi aji soobu ci yoonu al imam Junaydi mi nga xamante ni bii itam wax nañ ne moo sos ngiru tasawuf, wala boog la ko jiitu mën nañ ne taxutoon ñu xam ko dëgg-dëgg, moom mooy ki nga xam ne moo ko taxawal. Al imam Junaydi itam di ko xam ne mooy Abul Xaasim, juddu itam ci atum 215 ci hijriya ca Baxdaad, mooy ca Irak, waaye faatu itam ci atum 298 ci hijriya ca Baxdaad. Foofu itam lañ ko denc. 298 boo ko mooyee ci 215 daf lay jox 83 ans. Kon moom bi muy faatu amoon na 83 at. Ibnu Asir wax ne kon moom ci tasawufam itam ci lay sukkandiku. Kon di téere boo xam ne téere bu am solo la itam. Muqaddamatun, lii lu ñu jiital la, li kitaabil. Am na téere yoo xam ne muqaddima lay def, ñaar yëpp mën naa nekk. Boo ne muqaddama mooy lu ñu jiital di ism maf'ul, boo ne muqaddima lii lu aji jiitu la di itam ism fa'il. Lu ñu jiital la li kitaabil i'tiqaad, ci téere Pasteef, muinatun, muy aji dimbule, li xaari iha, aji jàngam, alal muraadi, ca lañu sopp, ca la mu bëgg. Téere bi itam lii ab muqaddima la boo xam ne ci téere bi nga xamante ni bi mooy téere tawxiid, nga xam ne dina dimbale ki ko jàng. Ki ko jàng daal bu bàyyee xel.